Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ja, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokku Saalix Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mu waxoon ko ci jàngalekati alquraan yi, maanaam sëriñ daara yi, muy lu leen di bégal lool nag, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne sama dëkk bii di Tuubaa di ku fi toog di ma jàngaleel alquraan, loo bëgg ma fekk si la defal la ko. Ku ko deful nag mel ni naar yi, luñ bëgg wutali ko seen bopp. Tuubaa nag dafa maanaaw, maanaam bépp barab boo xam ne nii ka fa nekk wala ña fa nekk, la waa Tuubaa di def la ñuy def, la waa Tuubaa di bàyyi la ñuy bàyyi, foofu mooy Tuubaa ci ñoom. Sëriñ Tuubaa itam bu waxee loolu, fonk gum fonk alquran ak donn gum donn alquran ak moomale gu ko sun borom moomale alquran moo tax. Te loola itam ay jëfam diggam ak alquran moo ko ko may, ndax Sëriñ Tuubaa ni mu def alquran, ku ko def xarum jàmbur sax ñu moomale la ko. Te alquran it sun borom tabaraka wa taala dafa wax ne inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Alquran ñoo ko wàcce, ñoo koy sàmm, waaye ci sàmm googu it daf koy teg ci loxoy ay jaamam di leen ko sàmmloo. Moo tax mu ne summa awrasna alkitaaba lasina stafayna min ibadina, téere bi danañ ko donale lenn ci sunu jaam yoo xam ne ñun ñoo leen tànnal sunu bopp. Sëriñ Tuubaa nag daa bokk ci ñooñee, te loolu lépp liggéey lim liggéeyal alquran moo ko ko may. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne alquran de nu nit di moomee yëfam rek moomee naa ko na, ndax alquran moom naa ko ci hadiya, moom naa ko ci ak may, moom naa ko tamit ci sarax. Ndax nee na sunu borom tabaraka wa taala daf ma ne Ahmadu de man sama wàll ci téere bi may naa la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama wàll ci téere bi de sarax naa la ko. Seydina Jibril ne ko sama wàll ci téere bi de man dama la koy jaay. Mu ne ko loo ma koy jaayee? Mu ne ko li nga wax sa xarit bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ma ci donte aw bind la. Loolu moo tax mu tënk baatu Jibril dalu ko weñ xasida ga tàmbalee jaa al aminu min ilahil alamin ilal amini bi aminin la yamin bi xasida ga jeex. Seydina Jibril ne ko sama wàll ci téere bi kon lew na la. Moo tax mu ne malaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wa li yudi mu nafaxa ak xalal si wahabalil kitaaba, sun borom may na ma téere bi ak népp nees koy moomee rek moomee na ko na. Te loola sonn gam ci sonn ak jox gam ko jox yitteem mu doonoon addunaam di léppam moo ko may. Moo tax mu ne manit ku may doon nag ci sama mbir ci téere bi nga may doon, waaye kenn dama doon ci wurus ak or. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisu yasbutu la bi zahabi mawrusi. Ndax alquran mooy sama trésor, mook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defuma dajale katub or wala wurus. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab. Wax ne alquran ci laa jàpp, maanaam mooy xablul matin bi nga xam ne ni dama cee jàpp, ndax mooy buum gi sunu borom tàllal jaam ñi ne jàpp leen ci, buñ jàppee mu dal xëcc. Nee na ko ci jàpp da nga fekki sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax mu ne tamassaktu bil xablil matini murattilan wa bil xurwatil wusqa allati hiya nuuru. Mu ne alquran ni ma ci jàppee dafa mel ni gumba gu jàpp ci ab tum. Tum mooy yat wi nga xam ne moom lañ koy wombate. Nee na ni mu ciy ngoyee nga xam ne bu bàyyee rek day réer wala mu daanu. Nee na noonu laa ngoyee ci alquran.
Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basir al muini. Li mu wax ci alquran lépp mënee su ko nettali, waaye liñ ci bégale rek mooy mbégte mi nga xam ne ni mi ngi koy bégal waxtu wu nekk ñi féetewoo ci téere bi, donte dañuy niru ñu tumuranke, waaye ku ci nekk te sëriñ bi rekk tax da nga am taraangay àdduna, da nga am taraangay àllaaxira, te it doo sonn, ndax alquran dafa am barke. Waxoon na sëñ ma Bàññi Njaay ca njaareem ne ko yéen ñi féetewoo ci kaamil bi, lii ñëw fii ci man da ngeen cee am wàll ni ma ko ci amee. Moo tax ñoom daf leen a gàdduloon lu mel ni bitsi daan leen ko jox. Sëñ ma Bàññi nee na am na bis mu yónni sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne ko nañ ko bindal ab kaamil. Biñ ko bindee ba noppi, ba sëñ Modou Lamine andee kaamil bi, sëriñ bi ne ko seen silsila ba ñëw na. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi daal di tàllal ñaari loxoom nangu téere ba, daal ne sëñ Modou Lamine yàngal sa mbubb. Mu yàng, sëriñ bi di tibb ci xaalis bi di ko jox, waaye day ànd ak nag baati alquran, ndax moom léppam alquran la woon. Nga xam day ànd ak baati alquran yoo xam ne ni aaya boobu mi ngi ci suratul anbiya. Bu tibbee ab tibb daal di waxu baat, daal di tibb ne wa haza dikrun mubarakun anzalnaahu afa antum lahu munkirun. Sëñ Modou Lamine ne ko laa munkirun qat. Mu ne ko demal yët leen. Sëñ ma bàññi nee na bi mu ñëwee nim ñu waxee ne noonu la ko sëriñ bi joxee xaalis bi, tax na man sama wàll sama xel dalut ci lekk ko. Ma ne kon dama ko koy delloo, waaye ma xam ne sëriñ bi moo ko delloo du ko jël. Ma dem ci marché ba jënd ci am mbàjj ñëw jox ko ko. Nee na li ma ci gën a yéem it, sëriñ bi daawut nangoo dara ci loxoom lu dul alxuraan, waaye ba ma ko jox mbàjj mi dafa tàllal ñaari loxoom nangu ko ni muy nangoo kaamil. Nee na ne ma ana loo ci jublu? Ma ne ko sama wàll wa ma wañ jële woon ci njàng ma ci laa ko jëndee ñëw jox la ko. Nee na sëriñ bi daal ne ko ma bàññi, xanaa da ngeen a xamul ne li fiy ñëw da ngeen cee am wàll. Nee na daal ne ko tàllalal, mu daal di tàllal mbubbam, mu tibbaat ci xaalis ba daal ciy tibb sottil ko. Nee na li ci yéeme, ba ma demee ba ma ko wàññee dafa tolloog sama wàll wañ ma seddoon, muy 12 dërëm ci ngurdu. Kon mbirum sëriñ bi ci alxuraan moom mënee su koo tënk, moo tax dañ ciy barkeelu rek, bu ëllëgee ñu andiwaat ci luñ ci man. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.